Ci Benno 28, Benno 28, ngeen mën ci am lépp lu soxal ay reportage, émission, documentaire, publicité wala lépp lu ngeen daan déglu ci Benno FM, ngeen mën ko am ci Benno 28.
Abonnez-vous gratuitement sur votre chaîne YouTube Benno 28.
Ak Benno 28, di leen abonné saa su nekk ci suñu chaîne.
Ci ndigalal Cheikh Mouhamadou Mountakha, ci turam ak ci kàddoom, ndax ci turam lañ fi ñëwee, liñ fi yëkkati ci kàddoom lañ koy waxee, liñ fi defee ci ndigalam lañ koy defee. Kon ci ndigalam liñuy jotlee kàddu yu nuyoo jëme ko ci mboolem ñi fi teew ñëpp ci bis bii nga xam ne dañ koy def at mu jot te yàgg ko def lool, di ci waajal màggalu Tuuba. Kon ñi ngi nuyu ñi fi teew ñëpp ci turu Cheikh Mouhamadou Mountakha, ndax bi may ñëw ànd na ma ak kilifa yoo xam ne kilifa yu màgg lañ ci yoon wi, xam ngeen leen, te bu doon xatu barab bi ak ngante yi ñëpp a ñëw, waaye kenn ku ci teewoon ci ñoom man damaa teewaaleel, ndax ñoo bokk leen luñ ci doon te ku ci ndigalu sëñ bi la fendi. Kon ñooñu itam ñu ngi leen di sant di leen gërëm bu baax ci taxawaay bi, ndax màggal gi ren bu ma juumut bañ ko tàmbalee organiser ba léegi ni toll na ci màggal gi ñu jëm 17 wala 18 ci la toll, 18 màggal. Kon mi ngi bëgg a yàgg te lépp ñoo ko ànd ci positif ak xam ne liñ ci doon lañ ci doon, lépp ñu koy def ngir sàkku ci ngërëmu Sëriñ Tuubaa. Di ñaan itam màggal gi ñu dugg mu àgg ci jàmm te raw nu mel ne màggal yi daa mel, te am ci yaqin bu baax, ndax Sëriñ Tuubaa moom lépp luñ koy defal rek day jëm kanam waaye du jëm ginnaaw. Loolu moom lu diggaale borom, liggéeyal ko suñu borom, liggéeyal ko Rasulullah ba suñu borom faye ko ko. Kon ñi ngi teg nuyoo bi ci loxol gouverneur de la région bu Njaaréem mi nga xam ne moo fi teewal nguuru Sénégal gépp. Ñu koy sant di ko gërëm, di teg nuyoo bi ci loxoom moo mboolem ñu ngi ko seqal ñëpp, te buñ ci tuddee préfet bu Mbacké di Khadim Anne, mooy itam ndaje ma fa lañ ko njëkkoon a defe laata ñu koy defe fii ci njiitalu Serigne Ousmane. Te la ko jëkkit ñu def ko ci sous-préfet bu Mbacké ci Abdoulaye Xarma mi nga xam ne fa lañ ko njëkk a defee ba agsi fii ci gouverneur de la région. Te fu ci ne ñu tënk fa ay tënk yoo xam ne bu ñu Yàlla dimbalee ba niñ ko xalaate ñu defee ko noonu, màggal gi dara gën a mucc ayib ci dem damel. Kon gouverneur, yow mi nga xam ne yaa fi tegal nguuru Sénégal, ñu ngi lay yóbbante am nuyoo gu bàyyi ko ci Cheikh Mouhamadou Mountakha mi nga xam ne moo fi jëmmi Serigne Touba tey ci kaw suuf, di lay yóbbante am nuyoo jëme ko ci sa kilifa yi nga fa teewal, te ki ci jiitu di président de la République Bassirou Diomaye Faye, di ko ñaanal Yàlla suñu borom yaakaar yi nga xam ne réew mi am na ko ci moom ba tax ñu dénk ko ko, Yàlla na ko suñu borom may kàttan, dimbale ko ba yéene ji àgg, ba yaakaar ji nit ñi am ci moom dara bañ ca gàllankoor. Di lay yóbbanteem nuyoo ci premier ministre mi nga xam ne moo nekk ci bopp nguur gi di Ousmane Sonko, moom itam nuyoo boobu bàyyi ko ci sëriñ bi mi ngi agsi ci moom ba agsi ci ministre de l'intérieur Jean Baptiste Tine moom mi nga xam ne lépp lu jëm ci màggal gi ci loxoom la ne mu di ko taxaw. Ñooñu ñëpp ñu ngi lay yóbbante ci ñoom ak cant ci jataay bi. Wax ji du gudd, ndax li ci ëpp solo rek mooy màggal gi moom li ñuy wax maarifa la, nekkatul nakira. Adduna sépp xam nañ ko, weesu na Sénégal. Bis la boo xam ne bis ba Serigne Touba doon liggéeyali boroomam, jóge fi ci wéet ak jom ak ko fit ak xam lim ñu bëggaloon moo tax mu dem ay at yu baree bari ba sunu borom ci 1918 ci li gën a wóoru ci la sëriñ bi xëy wax ne nattu yi ko daa teg, ndax daa def at mu jot nattu yi.
Saa su delsee nu mu tolloon rek dañ koy fulaat toll mu toll noonu. Bu mu agsi ci at mu jub nag, suñu Boroom xamal ko ne ko nattu yi jeex na, ak pay ci des. 1918 nag ci la sëriñ bi xëy wax na bis boobu bii kat maa ngi ñaan képp koo xam ne sama mbég sa mbéga bu agsee nag ma ci sant la Yàlla, bu ci waay xeeb dara, bu ci waay yéem dara, li tàmbalee ci ginaar ba ci gileem. Loolu moo indi bis bi tey. Bisu feet la, bisu ndam la, waaye bisu victoire la itam. Kon bis la boo xam ne la ci Sëriñ Tuubaa waxoon rek, waxoon na ne bis bi de soxna Aminta Amar, yaay Sëriñ Moustapha Massamba ak Sëriñ Mamour Mbacke mi fi nekk, moo ko daan nettali. Daa wax ne sëriñ bi de ci njaareem waxoon na ne sama bis bii de danaa dem ba la fay teew ci la fay li fiy teew ci mbooloo, ku dul man mi ko woote ak Yàlla suñu yoon mu bind jaam yi, doo xam lim ba. Te gis ngeen màggal gi ni mu yokkoo, ndax ci at yi ñu ko njëkk a woote boo motu sax 10,000 nit daanaka wala 20,000 nit. Kon bu demee bañ ne màggal gi ne ëpp na 5 million, looloo ndaje mu ko ëpp ci àdduna bari tut. Kon ndaje la moo xam ne li muy jariñ bari na. La ci jiitu nag mooy jaamu Yàlla. Jaamu Yàlla it mooy li ci Sëriñ Tuubaa santaane, ndax lan yanaala llaaha luhuumuhaa wala dimaa'uhaa walaakin yanaaluhu taqwa minkum. Kon li ci Sëriñ Tuubaa digle mooy li ci ëpp, waaye li muy jëriñ nit ñi bari na, ndax bokk na ci li gën a dëgëral bennoog réew mi. Nga xam ne li ñuy wax ay xeet ak yu ne demee nga koy dégg ci yeneen réew yi amul Sénégal. Loolu màggal bokk na ci li ko gën a dëgëral. Li yi ci sotti yi ci wàll si yëpp nag daa dem ba agsi ca, mooy wàllu koom-koom mi. Ndax xam ngeen ne màggal Tuubaa bu agsee fu mu fekk économie Sénégal dana ko yokk lu bari bari. Ndax li ma fi waxoon daaw wala daaw jéeg, étude bi nga xam ne defoon nañ ko booba 280 milliards wala lu ko jege wala 240 milliards motoon na ko, li ñuy wax ne mooy dugg ci màggal gi. Te loolu kon loolu yàgg na, te loolu war naa ma 3 at wala 4. Kon nëgë ni jàppal ne 400 milliards, 400 milliards dana ko jege. Kon nag lu toll noonu cim réew war nañoo xam dayub lam toll. Ndax Sëriñ Saliou Mbacké kat daana wax ne Sëriñ Tuubaa nee na bokk li jiitu ci ak maandoo di ko mooy yemale lu Yàlla yemale wut. Ndax xayma yi mujj def daaw, te yaakaar naa université Bambey ak ñoom àndaloon def ko ci commission communication, wax nañ ma léegi ne 5 millions 800 natt nañ ne ñëw nañ ci màggal gi. Kon loolu yokk bu metti lay def. Kon nag yéen ñi nga xam ne yéenay nguur gi, li ma déggoon Sëriñ Ousmane wax ko Sëriñ Abdou Lahad Ka keroog rek, loolu lañ leen di wax. Mooy bu kenn wax ne la ma defoon daaw dinaa ko def. Dëgg na rek, ñëpp xam nañ fi tolluwaayu réew mi toll, waaye nañ xam ne màggal gi day jariñ réew mi di ko yokk. Luy jariñ réew mi di ci yokk nag, kon ku ne la nga defoon daaw war ngaa def lu ko ëpp bu ci kaw nga mën ko nag. Ndax Sëriñ Tuubaa moom maddu yadi li xayrihi indi junoon waxaadili xelal xayral xalaali wal futoon. Moom du tàllal loxoom ku dul Yàlla da ko bindoon. Katabtu fil bahri anni laa amudu yadi ilal mada ila nasara abidil maai wa tini. Du tàllal loxo ku dul Yàlla. Yéen nag loolu da leen a war, ndax état moo ëmb ñëpp, yilif ñëpp, kon loolu da ko war. Kenn lépp lu ngeen ci def rek na ngeen xam ne lu nuru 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 lu bari, nañ xam ne li màggat gi dugal ci réew mi moo ko ëpp. Kon luñ ci def rek du yàq, waaye luy yëkkati économie réew mi. Kon nag ñu ngi leen ci soññ bu baax, ci xam ne lu ngeen ci def rek ngeen fexe ba góorgóorluwaat def ko, yokk ko bu baax a baax. Kon nag wàllu yi ci gën a jàmp bokk na ci, ndax li ci ëpp suñu Ousmane waxoon na ko ci CRD yi weesu, kon du jar dellusiwaat. Ndax la ci jëmoon ci wàllu ndox mi, ba fa gouverneur ñëwee ca Koré gi waxoon naa ko, ginnaaw bi dellusiwaat nañ defu délégation ñëw ci sëñ bi leeral jéego yo jéego yi ñu ci toll ca bañ déggee kàddu yi def nañ ci ay jéego yu bari. Xam naa ci biir wax ji xëy na du ñàkk ñu xam fañ ca toll. Ba ca desaatit Mooy wàllu assainissement bi, ndax la ma ci waxoon rek, procédure état moom ku ne xam na ni muy yeexe. Loo ci am yéene ak loo ko bëgg bëgg bëgg, da ngay xam li mën a ne. Yëg nañ ne ñu ngi ci, waaye li nga xam ne bokk na ci li gën a jàmp mooy fexe ba sekkar ci kanaar yi, ndax kanaar yi am na ci boo xam ne motoon na 3 mètres ci wetu kër Sëriñ Tuubaa ga. Waaye daaw biñ ko xoolee, wax na ne suuf si nangu na ko ba 1 mètre 50. Kon loolu xamal ne ren boo gisee mu taw benn taw bu tuuti, taw boo xam ne saanaka daanaka magis na du taw génn Tuubaa, dëkk bi yëpp feesu ki mbedd. Kon faaw kiiraas bi ñu teel ko tàmbali te yaatal ko. Kon loolu ñu ngi ko yóbbante, ñu boole ko ci yitte yi ñuy def ak la nga xam ne directeur OFOR waxoon na ko, mooy fexe ba tuyau yu mag yi nga xam ne dafa bari ay fuite di génn, lu ñu mën ci fatt ko. Loolu moom bokk na ci li nga xam bu ñu ko defee dana wàññi jafe-jafe yi la li fii projet yu mag yi nga xam ne ñu ngi ci àggagut. Kon loolu mooy li nga xam ne bëggu naa leen ko wax, soññi leen ci ñu gën cee góorgóorlu, te xam ne luñ ci def rek danañ ci dajee ngërëmul Yàlla, day ci ngërëmu Rasulullahi, day ci ngërëmu Sëriñ Tuubaa, day ci ngërëmu Cheikh Mouhamadou Mountakha mi fi nekk. Waaye yéen état bi koy defee, lu ngeen ci defee seen njariñu bopp lay doon. Kon ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp. Xam naa bu ñu àggee ci biir wax ji, comme nam daa doxee rek, bu ma ubbee rek Sëriñ Ousmane dana fu ñu ci toll ci commission yi, lu mu ci war a wax dana ko wax. Bu demee balaa jeexal, Sëriñ Bass Abdou Khoudoss dana ci sànni kàddu. Li nga xam ne moom lañu war a tënk nag ci jeexitoon ndaje mi, nañ ko daa defee rek, dara soppiku ci. Sëriñ Bassirou Mbacké mu Cheikh Mouhamadou Moussa Bassir dana ko tëj, leeral li nga xam ne am nañ ci lañ bëgg.